Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Laay laay la laa, waaye Issa ku la def nii yow, kii rey na la di.
Waaye yaay, ino la, ino kuur la ma dóor, xaw ma lan la ma dóor noonu si bopp. Waaye fi fan la, fan lañ nekk nii?
Yaa ngi hôpital, docteur bi de moo woo sa papa rek ma ne tam ma daw si.
Sama bopp bi mooy métti quoi, mais yaay ña ñooy coow noonu, ña ñooy wax noonu ci biti noonu di yuuxu noonu, ñu ñu wàññi coow bi.
Père, yéen li ngeen def nii problème bu rëy. Daxa téye leen bu ñu dugg. Ñi dañuy yaakaar ne fii marché la, da ngay ñëw di dugg comme nu mu la neexee.
Maa ne la docteur, dëkk bi mënu maa tere dugg laa la wax, kenn mënu maa tere dugg. Waaw, gënal leen ma agresseur bi fii. Waaw, man noo jox xaalis jàmbur bi ba pare ñu naa bokk la ñuy wax.
Mais père, yéen li ngeen def nii problème bu rëy mun na leen si fekk. Xaaral rek ma woo police sax, yéen ay arme blanche ngeen yor.
Waaye waa saa waay wàññi day bëgg a bëre. Waaw, ñun dañu dóor rek. Waaw, fekkee Omar fi nekk génn ñu Omar ñu dóor ko bi mu bëgg a ne, parce que ba muy dem woo ma, su ma woon ma ànd ak moom kenn du ko agressé. Waaw, man Omar ak sàcc bi saa laa yemale, ku ñëw ma dóor. Waaw, génneel rek.
Omar mi ngi si biir instant bi, dañ koo gaañ gaañ yu metti, ñu ngi koy faj instant bi, moom mënoo leen koo gis état bi.
Ma ne la docteur, li wax yëpp dama kaa dégg laa la wax. Omar xaalis jàmbur la dem jël 7 millions. Ah, ñu arrêté gën a ngeen mën a indi Omar ba pare bàyyi agresseur mu dem. Ah, yéen ngeen indi leen agresseur Omar ba leen ko foofu. Waaw, kenn wax leen ngeen jël Omar indi ko si ambulance, jëlee agresseur bi indi ko si ambulance, ngeen indi ko fii mu récupéré xaalis jàmbur. Waaw, ambulance bi nag boo ma yaakaar na dem wëri agresseur bi indil ma ko.
Sa papa ak Issa dañoo nekk foofu di coow ba jëluñu xaalis bi rek. Ñoom xaalis bi dañuy lijjanti 7 millions yi rek, xalaatuñu sax yow.
Waaw, sama papa ak Issa wax leen ñu dem seeti Ino. Issa bu nañ dem baaro seeti ko wala foofu ñuy zéwee noonu, ñu xool ko balaa muy jaay xaalis bi, wala waxal docteur bi mu bàyyi ma dem lijjanti loolu.
Yow foo jëm? Yow dangaa mën a lijjanti dara. Yow toogal fii, sa papa dina dem porter plainte wala mu dem seeti ko.
Non, yéen moom seen famille bi mënuma leen comprendre. Yéen ñi ngi gaañ Omar, ngeen war koo assister pour ñu faj ko, ngeen naan na génn fii na xaalis ah.
Wooy ma xayal ñu Omar la ñu soxla. Waaw, nag ngeen wax fi kan boo jël xaalis bi, parce que man xaalis bi dama war a tukki. Waaw, Omar daa bañ mu tukki, man lay soxore. Waaw, na génn wala mooy loolu fii du koy jaxase fii mu jaxase ko. Omar na génn ñu dóor ko muy bëgg a dee, wax ko jël xaalis bi.
Ma ne la woowal armée, waaw, woowal ñu jiite réew mi ñëpp ñu ñëw fi, kenn du ma tee tey yuuxu. Waaw, sama bakkan laa ci gar, 7 millions yi rek ma delloo borom, wala ngeen ma dee fii léegi, loolu moo amul sax ma dem te ñëw.